Cheikh li mu digaloon njaboot yi, xam nga Cheikh du wax taalibe, njaboot rekk lay wax walla soppe. Seetal loolu, ndax Serigne Alioune Gueye dama ni ko lu tax ngay lekk àddiya te dafa xaram, ndax Umar ibn al-Khattab ne dafa xaram. Mu ni ma dama loru moo tax, te loroo tax nit di lekk médd. Waaw, ma xam ni loolu kenn amul loo ca teg. Ma ni ko waaye man nga am métier. Mu ni ci sama âge. Ma ni ko waaw. Mu ne ah déedéet, mënul nekk. Ma ni ko même métier yi ñaari ci gën te bu ci ne màgget mën na ko, mooy mbay ak commerce. Mu ni mënuma ko mukk. Waaw, ma di ci waxtaan ak góor gi nag, mu ni ma addiye buñ ko dee tere diggante taalibe ak sëriñ lañ ko tere, waaye diggante soppe ak soppe kenn terewu ko. Waaw, te mu ni léegi taalibe amatul, ay soppe rek am. Waaw, mu ni ma te soppe lum la jox, waxuma ni dagan na, waaye gàllaaj la.